هج قلبي من خيال قد سرى بيني،
قد سرى،
قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.
بيني هج قلبي من خيال
يلي قد سرى، بيني قد سرى،
وسباني
قد جفا
طيف الكرى.
أي دنيا فسبحي وتسادين هرولا
بيني هرولا،
هرولا سيل دمعي في انفصال هجرا.
بيني هج قلبي
من خيال قد سرى، góor gi قد سرى،
وسباني
قد جفا
طيف الكرى.
Sénégal way bukaay la taqul maqifatan
بيني قفة،
قفة بل أعد للإنسان قد يرى.
بيني هج قلبي من خيال
يا لي قد سرى، góor gi قد سرى،
وسباني
قد جفا
طيف الكرى.
Ay Maodo في ضلوعي لوعة نار الجوى
بيني
الجوى كيف أسوي كل شيء في الفرا.
بيني هج قلبي بالخيال
يا لي قد سرى، góor gi قد سرى.
Wala m be a kontoŋ na koteŋ n be a fo la le ko, ali be daa wo daa rek, m be a fo la bisimilla. Comme ka a ke la ɲaamiŋ every time rek, bii duŋ naata la jaŋ ne Serekunda. Ali ye a loŋ ɲaamiŋ teŋ ko feetoo le fanaŋ. Nsa fanaŋ saŋ wo saŋ a ka soto siiɲaa kiliŋ ne saŋo kono, miŋ keta banna saloo teŋ doroŋ. Woto naata la dulaa de ka a fo daameŋ ko Aliou VIP Shop, Aliou VIP Shop. Ate be muntoo le opposite. Niŋ i naata Serekunda marché kono teŋ doroŋ, i la jaamaŋ baa la opposite teŋ doroŋ, niŋ i ko Aliou VIP Shop teŋ doroŋ, i be a je la le. Feŋ kendoo, feŋ ɲiimaa, feŋ quality lu, feŋ classy lu, niŋ i lafita teŋ doroŋ, niŋ i lafita Aliou VIP Shop teŋ doroŋ, i be a soto la. Mbokk yi, comme ni nga ko dee defee saa su ne rek, di indi la lu yu baax, di solal la lu yoo xamante ne dafa baax. Boo buggee lu baax, boo buggee loo xamante ne dafa rafet, soo ñëwee Aliou VIP Shop rek danga koy am. Kon nag fii moo nekk Aliou VIP Shop, dañu am yére yu classe, yére yu baax, seen price ñu baax, seen price yi dañu reasonable. Même boo amutee xaalis bu amante ne la, nga wax damay sol lu baax rek, soo ñëwee fii dangay am lu baax, dangay sol lu baax. Kon nag lu ma leen def dara, neen dugg si biir, ñu dem xool yan façon yére ñoo fa nekk, yan façon classe yére ñoo fa nekk rek. Toppale ma, maa ngi dugg Njambaar TV rek, seen mbokk la, seen xarit, seen àndandoo Fat Coulibaly. Toppale ma, maa ngi dugg.
قد سرى.
Alika bi comme naa fo la ɲaamiŋ rek, be Serekunda marché le kono teŋ, miŋ ye a loŋ ne ko i ka a fo Aliou VIP Shop. Ɲiŋ ne bitikoo to, miŋ ye a loŋ bitika baa kata ko le, mashallah, i lafita feŋ feŋ ne to, niŋ i naata musoo la karoo la, kewo la karoo rek, i be a soto la jaŋ ne. Feŋ kendoolu, feŋ beteyaariŋ, feŋ quality miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dii tambita daa wo daa teŋ doroŋ, moolu be a fo la ko, kari mashallah, ɲiŋ ne sanse miŋ ka nice tal. Woto Tabaski ka naa ne, niŋ i ye a loŋ ko Alaaji ka naa teŋ, be miŋ fo la teŋ doroŋ, a try naa Aliou VIP Shop, a be Serekunda jaŋ teŋ doroŋ, opposite Jammeh Bar teŋ doroŋ, Aliou VIP Shop teŋ doroŋ, i be a je la. Niŋ i dunta jee i be bayi kendoo soto la, seni keemaa si asubin. Minnu fanaŋ ye a loŋ ko marriage ceremony aniŋ naming ceremony, miŋ keta futuu siitoo niŋ kuliyo teŋ doroŋ. Feŋ kendoo, feŋ quality comme naa fo la rek, Aliou VIP Shop. Bitikoo siyaata le, bari ɲiŋ bitikoo ɲoŋo ti jaŋ teŋ doroŋ, ɲiŋ bitikoo kono i dunta jee i ka kontaani ne, aniŋ moo maa fee sa kontaan. Kon ba léegi lu ma leen wax rek, si fii lañ nekk, Serekunda, Serekunda di main market. Foo xamante ne, waa, opposite si jàkka bi rek, soo ñëwee si main jàkka bi, Aliou VIP Shop, boo duggee foofu rek, piis yu baax yi ñu fii, piis yu quality rek, piis yu am xamante la, macha Allah, foo ko solee rek foofu la. Ba léegi nañ xam ne Tabaski baa ngi ñëw rek, bitik yi dañu bari, waaye man damaa wane la Aliou VIP Shop moo nekk number one. Parce que bu ma duggee fii moom, lu ma gis fii moom, macha Allah, kontaan na ma. Waaye du ma def dara, damaa waaye Aliou moom mu dugg si rek. Aliou, bismillah, tur bi nag? Yow yaa nekk kan?
Aliou VIP.
Aliou VIP.
Waaw, ma nekk Aliou VIP.
Aliou nag, tey nag dañ ñëw fii sa shop bi, dañ gis yaay amee fii bagage yu bari, different kind of Ah, piis yi la nga am fii, different kind of culture nga am fii. Ana yow piis yi fa nga ko dee?
Piis yi dañ koy order Dubai, fu nekk lañ ko dee order ñëw pour sancal xale Gambien yi rek. Macha Allah, lépp loo xam ne moom si wàllu sance moom, boo ñëwee VIP shop moom da nga ko fi fekk. Am na ay jasneer, am na ay borode, am na golden, am na chipsayen, lépp loo xam ne moom si wàllu sance la rek, macha Allah, boo jaaree si VIP rek ñëpp dañ xam ne moom macha Allah lépp a ngi fi. Waaw, am na ay til, am na ay comme boo xoolee ay saabile, am na til yoo xam ne dañ ko day booleeg mbassin, am na yoo xam ne dañ ko day sol noonu. Moom lépp, moom lépp loo xalaat ci VIP moom boo fekkee moom lépp a ngi fi. Boo ñëwee xam nga liggéeykat yi dañuy kaf ak yow, ree ak yow, xam nga jox la sa gëdd, xam nga sancal la sanc loo xam ne macha Allah foo taxaw rek boo ne VIP shop rek ñëpp dañ xam ne moom macha Allah yaa fi sance. Te am na ay borode, am na ay borode, borode moom façon borode boo bëgg moom mu ngi fi. Waaw, am na piis boo xam ne ñu ngi koy tuddee waa koñ bi kaay leen xool boobu moom it macha Allah moom it rafet na. Te foo mënta dem rek moom boo ne waa koñ bi rek ñëpp xam nañ ne lépp si VIP la am. Dañuy jaay vainqueur, am na jasneer, am na lépp loo xam ne moom si wàllu sancare rek, si xet-xet yu baax yi rek moom boo ñëwee fii moom tabaarikàlla moom.
Moo tax ñu ne Alu VIP rek, VIP dañu xam VIP, boo déggee VIP ay ko classe yi rek, ko foo xamante ne da nga classe yi rek, mais boo classe yi soo ñëwee fii rek da ngay am maanaam piis boo xamante ne daf lay kontaan ko la yu kon. Comme nu ko waxee nga ne piis yi Dubai nga ko dee génne, ndax piis yi dañu am like gis ne dañu am first class, second class na third class.
Waaw, am na first class, am na second class, am na third, yëpp am na. Mais boo bëggee sance moom lépp rek moom bu ñu la jaay rek boo ko solee rek nga xam ne ah tabaarikàlla sama gars yi ñoom it ah ñoom moom sancal xale yi lañ fi ne, képp kuñ jaay moom di nga am mbégte kontaan ñëwaat bëgg ñu sancalaat la. Comme loolu moom mu ngi fi. Ah kon lu ñu def rek mooy di oo gars yi ñëpp, fépp foo xam ne waaye fa moom nañ ñëw rek pour ñu sancal ko moom lu rafet. Ah gis nga man lu ma sol ni macha Allah.
Man xam naa man tamit may sole ko may sanse nag.
Bi moom boo ko gisee sax da nga naan jasneer la te fekk nekkul jasneer.
Dégg nga mu ne moom macha Allah dafa sanse. Waaw, man tam xam naa tabaski bi su ñëwee soo leen gisee lu ma sore nga xam ne Alu moo tax. Kon nag bu leen ma laajte lu ma leen wax, def leen daw leen, bu leen loolu lépp loo leen nekk di def bàyyi leen ngeen daw ngeen ñëw fii Serekunda si biir market bi Alu VIP. Da ngeen a solal solal yoo xamante ne piis yu rafet, gis nañ yu rafet. Léegi su ñëwee si piis yi nag, ah yi ban façon piis?
Waaw, yii moom macha Allah, yii moom boo xoolee moom mooy saabile ba tey, tur bi saabile la tudd. Sanc yi nag boo gisee mooy ah macha Allah sa saar gi xam nga ñoom moom dañ bëgg lu xeet xeet yu baax te dañ bëgg a sancal seeni lépp xam nga.
Ma ne ay melax melax yi.
Waaw, yii moom yu bees la, boo gisee ñu indi ko sax événement moo tax ñu indi ko fi. Ah weddu mën a am na nag si biir marché waaye yombul nga gis ko. Ah boo ñëwee nag style boo bëgg ñu ngi ko yor macha Allah, am nañ téer boo xam ne moom it mooy ñuy ñawal mooy def lépp. Ah man de sama téer wax dëgg yàlla moom may sancal muy Bouba Ndiaye Ibo Town, moom it macha Allah téer bu mën a ñaw. Ah mooy loolu. Kii moom it borode yi gisoo yëpp borode yi bees la, borode bu qualité la te diis na macha Allah, boo ko sancam bi moom baax na si yow sax de.
Ma ne ko baax na si man, ay ñi ñoo nekk ay borde yi la. Waaw, sa borde yi.
Waaw, borode yi moom macha Allah rafet na trop. Ah kii moom mooy sanckat bi. Waaw, moom mooy sancal xale yi moo nekk nii.
Mbaa moom moo nekk sanse, xam naa si kanam ne ñëw si moom rek. Waaw, piis yi nga am fii ñoo nekk gesneer ak borde ak yenn fe da ngay mën a wax ñu yan piis yaa piis yi nga am fii si biir bi.
Waaw, boo xoolee yi moom lañ tuddee ay golden. Golden dafa am, golden piment dafa am, mais am na ay mbaseris, am na ay chipsayen, am na jasneer, am na noblesse, am na ay Facebook, Instagram, lépp loo xalaat moom si sànce rek moom boo duggee ci VIP mu ngi fi. Ah te lépp a ngi si biir. Boo ñëwee dañ lay jox ndox mu sedd, jëndal la kandring si même chose, wanag baa ngi si biir, lépp a ngi si biir. Te lépp loo xalaat ci VIP rek mu ngi ci VIP. VIP na warta manqué dara. Ah kon nag xale yi nañ ñëw ñu sanceel leen lu rafet macha Allah.
Waaw, macha Allah, loolu rafet na trop. Kon VIP moo nekk la kanti ngi ñu ngi fi ni soft drink yi, ndox mi seeda wane yaa ngi fi. Waaw, kon lu ma leen wax ne rek lépp loo nekk def bàyyi la ngeen daw ngeen ñëw fii VIP, Alu VIP shop. Nu nga ko waxee dafa romb dafa réserve. Ma ne leen sobe yi dañu bëri de. Waa Alu moom Alu VIP shop number one si biir Serekunda fii. Kon ba léegi Alu, lu ma bëgg a rek na nga bëgg nga explain nañu comme tabaski baa ngi ñëw nii right now, ku nekk daf dee woo maa ngi dem Serekunda dem piis ba pare bi sob yi dañu bëri fii. Kon yow sa bagage yi naka nga nekk di jaayee sa bagage yi?
Waaw, boo gisee mooy boo gisee gars yi romb yeneen bitik ñëw fii lurul bëgg sanc lu rafet. Ah te boo fi ñëwee bëgg nga ah say client daal di kaf ak yow, reeg yow, xam nga ah jëndal la ndox, jëndal la kandring si, xam nga jox la baa nga toog waxtaan ak yow, jaay la loo xam ne macha Allah boo sancee moom ñëpp dañ xam ne ah sance nga lu rafet. Te sama gars yi ñoom it loolu lañ fi nee, sancal xale yi, bégal xale yi, ah mooy loolu. Kon lu ñuy def rek mooy di oo client képp foo xam ne moom Léegi man ñun ñëpp ku nekk am na client boo xam ne yaa ngi Amérique, yaa ngi France, yaa ngi fii. Lu mu ne démb démb rek la am sama benn client boo xam ne macha Allah dafa dugg Instagram, dugg Facebook, gis samay contact, xam nga, mu ñëw ma jaay ko loo xam ne loolu yëpp pour xam na ne macha Allah ku ma sancal moom di nga xam ne VIP sancal na la moom. Waaw, kon lu ñuy def rek mooy ñu ngi oo waa Gambie yëpp, waa Sénégal, fépp foo xalaat moom nit rek ñu ngi koy oo pour mu ñëw sancal lu rafet lii mooy VIP shop.
Waaw, boo waxee Kandring yi da nga yàq yëpp, parce que xam naa séeréer yi ak joola yi fu nekk ni lay ne suñ déggee Kandring baa fa rek stade ni ñëw. Xam naa balaa maa génne fii damaa gis ne séeréer yi ak joola yi ñu ngi ñëw. Ba léegi Alu, dama bëggoon yow business bi, since when nga start business?
Waaw, business yi boo xoolee li ñuy wax rek mooy dañuy gëm suñu bopp rek, gëm ne ay ndaw lañ, ay xale yu ndaw lañ, dañu war a liggéey ñafe. Ñu xam ne Yàlla nag mooy maye, waaye buñ liggéey rek Yàlla daf ñuy may. Fuñ jaar métti na trop, métti na trop, waaye buñ xalaatee démb rek war nañuy fexe yokk jom, lu dul defal nit ñi xam ne Yàlla moom moo ñu may. Lu ñu jox nii pour lan la? Pour ñu defal ko macha Allah jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla bëgg nañu sancal koo xam ne fépp foo jaar rek boo ne VIP moom moo ma sancal moom, loolu bég la si ñun, kontaan na si ñun, si ñun ñëpp. Te sama gars yi moom nekku man kenn may sancal, gars yëpp dañuy sancal ñoom it. Ku mel ni ñoom Abdoulaye VIP sob bi moom boo ne VIP ba woo kenn, ñëpp ay VIP lañ. Léegi ñoom seen client yëpp ay VIP lañ te ñëpp la ñuy sancal. Kon lu ñuy def rek mooy ñu oo ñëpp, waaw, ñëw ñu sancal leen rek, moo fi nekk, sanc rek, waaw, sanc rek.
Macha Allah, loolu moom rafet na bare, kaddu bi rafet na. Sanse, soo déggee sanse rek, boo ñëwee da ngay am sanse, da ngay sanse ba rafet. Ba léegi Alu nag dañ gis ne comme nu ma la ko waxee Aliya, Tabaski baa ngi ñëw, nit yi ñu ngi ñëw si marché bi jënd ay bagages yu bari yooyu noonu. Yow la nga amal pour waa lay askan bi soo ñëwee si wàllu business bi, time bi fu mu toll? Parce que nit ñu ngi wax price yi dañu see, dugg na fi, génn na fare. Waaye yow xam naa nag sa shop bi dafa am ay rules yoo xamante ne loolu nga nekk def ak liggéey yoo xamante ne loolu nga nekk di rôle fii. Soo déggee nga ne VIP, xam naa dafa am dara loo xamante ne yow loolu nga nekk di doxal si biir shop bi fii.
Waaw, boo gisee ma tuddee sama bopp VIP, mooy loo xam ne tey day ñëw lii di jar ay 500, 600, ma defal la ko loo xam ne boo demee beneen bitik da nga gis price boo xam ne bokkut ak bu ma la jaay, di nga xam ne VIP nag bëgg na maa sancal, loolu moo tax mu indi la. Te boo ñëwee buñ la defalee loolu yëpp, booy ñibbi boo amul paas sax dañ lay jox paas wala ñu jëlal la time trip, foo bëgg a dem nga dem fa. Xam nga jamono ji mooy loolu. Te ñun boo ñëwee boo ñu lebal, boo ñu lebee sax dañ lay lebal ndég lan client bu nga doon, te mën nañ laa lebal sax fàtt laa fayee ko. Xam nga lépp ci VIP moo fi nekk. Te macha Allah boo gisee lu ma sanc nii, xam nga VIP rek moo ko mën a sanc. Tabaarikàlla, kon ñu ngi oo ñëpp nag pour sanc rek. Namuñ dara, namuñ dara, ay xale lañ te dañ war a sanc, war a sancal xale yi. Te yéen lañ fi neewal, nekkal fi ñëpp. Lépp loo xalaat moom ci wàll sanc la, muy borode, poyet am na, til am na, saabile am na, am na bu ñu wax waa koñ bi yëpp. Moom lépp loo xalaat rek moom si sanc moom lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Boo gisee ñu naan lépp a ngi fi mooy VIP. VIP moom dafa warta manqué dara, dara la warta manqué. Kon ne lépp a ngi fi. Kon lu ñuy wax rek mooy oo waa mbokk ya mbokk Gambien yëpp ñu ñëw ñu sancal leen. Loolu rek moo fi ne. Waaw, te bëgg nañ business bi dem ba nekk ay sob-sob, te gëm nañ suñ bopp. Te lu ñuy wax rek mooy ñu ngi oo ñëpp nag. Waaw, fu waay nekk rek ñu ngi leen oo pour sancal leen. Waaw.
La nga amal ab wax ndaw yi, parce que fu ma gisee nii yow ndaw nga, ba pare yaa ngi góorgóorlu si business bi, nga ne lu nga wax sa wax bi, nga ne Yàlla moo dee may wërsëg waa ak fas nga fas jom nga xam lu ngay def. Yow ba advice nga amal as a youth si ñoo xam ne si biir Gambie bi, sa maas yi yooyu?
Waaw, lu may wax, lu may ñaax sama mbokk, sama morom yi rek ak sama mbokk Sénégal yi, mbokk Gambien yëpp, mooy nit boo nekkee ndaw da nga war a góorgóorlu, nga moytu lu bëri. Ndaw nag boo nekkee ndaw lu bëree la dee soxla, muy ku jógee sa àll bi dina la soxla, lu nekk fi la soxla. Waaye yow boo ñëwee da ngay fexe xam ne lii ndaw laa, dama war a am pour ëllëg sa njaboot gi ñëw ñu bàyyi xel ne sama papa nag ku nangoon liggéey la te ku amoon ñëpp ak jàmm la. Bu nit ñi de wut alal, yow utal nit, nit mooy lépp. Boo xoolee nit dañ ne nit moom xanaa ku laalin moom foo dem rek dala fay fekk. Te man am na client yoo xam ne lu mat 5 years ba 6 years, 7 years man maa leen a jaay. Te man lu mu boni boni rek am naa 50 years Gambie. Kon yaakaar naa ne yàgg naa fi, lu nekk dund naa ko fi, lu nekk gis naa ko fi, lu nekk am naa ko fi, lu nekk nag. Kon lu ñuy def mooy dollu sant Yàlla rek. Sama morom ñi lu ñuy def mooy ñu bàyyi xel seen àdduna, ñu bàyyi lu bëri ñu ngi koy def léegi, mooy tux mi ak naan bi ak sàcc bi amul benn njëriñ. Lu nekk mooy boo xëyee takkal sa tubéy nga dem ñafe, xam ne Yàlla moo may may. Lii nag toog du ko maye, xam nga lu koy maye mooy ñafe ak liggéey, nga jox lépp Yàlla. Yàlla nag moo yore lépp, waaye ku liggéey rek Yàlla dalay may. Kon lu ñuy def mooy sama morom ñi maa ngi leen di ñaax ñu yokk góorgóorlu.
Waaw, loolu rek moo fi nekk, te ñu bàyyi xel rek, ay ndaw lañ rek. Waaw, ay ndaw lañ, borom karaw gu ñuul la, ñàkkuñ dara. Fii ci mbedd mi lañ newoon di dàqanteeg police yi di ñàkkante. Anamu tey ñu ngi fii, lu ñu def mooy dollu sant Yàlla rek, di ñaax sama mbokk góor yëpp ñu ñafeeg liggéey, xam ne lépp dina baax incha allah. Waaw.
La nga yan kàddu mujjee nga amal pour wax askan ñu xamante ñu laan seetaan right now live and direct Nyombato TV fii si biir bitik VIP shop? Comme Tabaski baa ñëw ba pare, dañu xam ne mel ne ku Tabaski kese rek, waaye dañu xam ne right now ay xew yu bëri ñoo nekk de. Yaa nga yan kàddu mujjee nga amal sa client yi right now ñu la nekk di seetaan?
Waaw, ñu ma nekk di seetaan mooy lan? Mooy boo déggee VIP moom, boo ñëwee xool ko, da ngay bëgg am cofeel pour xool ko, ndég lan lu muy sañcal xale yi. Ñun nag xeebuñ benn ndaw, boo ñëwee dañuy sañcal célibataire yi, dañuy sañcal marié yi, waaye xam naa ne moom li ñuy sañcal célibataire moo ëpp li ñuy sañcal marié yi.
Ndeg célibataire maa si ñoom Alaaji.
Ah waaw, ak ñu mel ni yow yaakaar naa wala mooy loolu. Ñun nag dañuy sañcal xale yu góor yi, dañuy sañcal xale yu jigéen yi, waaye bu ñu sañcalee xale yu góor yi da ngay foog ne ci góor yi rek lañ mënee, bu ñu sañcalee xale yu jigéen yi, macha allah, nga foog ne si jigéen ñi rek lañ mënee. Kon VIP moom sànce rek la fi ne, di sànce di sànce la kese la fi ne. Ñu am téer boo xam ne macha allah muy Bouba Ndiaye, kooku moom ku ko déglu war nga koo xam, mooy ñawal Pape Diouf bu Sénégal. Day ñawal Pape Diouf, dafa may ñawal man, yëre bu ma sol rek moo ma ñawal. Kon Bouba Ndiaye moom ci VIP la bokk. VIP moom macha allah, loo xalaat ci VIP rek VIP la.
La nga amal pour wax suñu TV station yoo xamante ne Nyombato TV la?
Waaw, Nyombato TV nuñ ko dee gars yi di waxee rek moom, ñu ñaanal leen, ñu ñaanal leen jàmm, xam ne moom ñoom it ay ndaw la ñu fi nekk di liggéey, dara jommul leen. Yàlla nag mooy maye, kon ñu ngi ñaan ñoom it Yàlla may leen lu gën lii, Yàlla lépp loo xam ne ñaaw njort li, Yàlla defal leen lu ëpp loolu. Doomu aadama nag mooy lu am rek, boo liggéeyee rek di tàllal say loxo di ñaan rek, nga xam ne Yàlla dina la. Kii nag sama doomu ndey la, sama lépp la, yàgg na, yàgg na. Ñoom Nyombato TV nag jàmm rek la ñu am moom, su leen nit ñi yéenee jàmm, jàmm la ñu am, bu ñu leen yéenee jàmm, jàmm la ñu am. Ñun nag taalibe Serigne Babacar Sy lañ, ku sopp Serigne Babacar Sy, te dañ ko bëgg def ko suñu xol, moom la ñuy nooyee. Kon ñun gëm nañ ne képp ku ñëw si ñun nañu ñaanal ñi, bu ñu yëkkatee suñu làmmañ ñaanal la, gëm nañ ne dana barke nag. Ndek suñu sëriñ waxoon na ne su ma rusutoon sama papa, su ma rusutoon sama baay, ku ma oo si photo mooyu la. Kon ñun it ñu ngi leen a ñaanal jàmm, jàmm ju ànd ak wér ak wérle, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko, Yàlla defal leen ko, mu nekk lu gën si yéen. Di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla indi yokkute, te yokkute boobu mu ñëwee na nekk lu gën si yéen. Ñu leen a sant leen gërëm. Yow Yàlla nga am jëkkër ji jaay piis, bëgg nga ko, bëgg nga ko wala bëggoo ko?
Comme léegi rek Nyombato TV la, fi mooy nekk Alu VIP shop, kii mooy nekk Alu VIP. Moo la ko gisee rek nga xam ne VIP lu mu sol VIP la, wala daalay VIP la, mobile bi sax mu amee VIP la. Comme nag soo bëggee VIP ñëwal fi rek, da ngay am yu VIP. Ba léegi Nyombato TV la, nii la ko dee defee saa su nekk rek. Télé bi yéen a ko moom, télé bi yéen a tax ñu yee def programme bi. Kon nag dara du des si gannaaw. Lu ñu def rek dañu bàyyi xamante ne ñoom tam fii la nekk di jaay, ñoom ñoo dee sanse comme nu waxee célibataire yi, ale jigéen yi ak ñoo xamante ne dañ am ay Alaaji yi, ñoom moom moo dee sanse gars yi doon def na ko bàyyi moom dugg si biir ñu waxtaan ak moom tam mu wax ñu lan fa yan façon sanse lan dee dem suñu su ñëwee fii pour jënd ay piis yi classe yooyu noonu. Kon ba léegi Alu VIP shop lañ nekk si shop bi nii. Moom dafa am fii xam ne moom moo nekk Chat VIP, waaye nag dañu wax la moo nekk di meaning of Chat VIP. Xam naa Chat VIP dafa am meaning. Ba léegi Chat VIP nag na.
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah.
Yaa ngi enjoy?
Waaye maa ngi koy Waaye.
Yëg sa bopp bu baax. Yaa ñu ne yaa nekk Chat VIP.
Waaw, man maa nekk Chat VIP.
Naka la leen dee oo Chat VIP?
Waaw, comme di sañceel xale yu nice rek, di leen bégal seen xol, di leen jox li xew si jamono. Loolu moo tax gars yi tuddee ma Chat VIP. Waaw.
Man na xam naa balaa maa dem ma sanse.
Waaw, yow bul wax dara, dinañ la sañceel, dinañ la jox ndox bu sedd nga naan, candris yëpp mu ngi fi, everything, dara manqué wul incha allah.
Kon na Alu mu bàyyi Kandri, Kandri xam naa séeréer ak joolaa yi fii léegi tey ñu start di ñëw. Seen business bi naka la nekk di doxee ni right now? Ba ñu xam ne like Tabaski baa ngi ñëw ni, maa ngi gis ay customer yu bari ñu ngi dugg di génn ba pare nga ko nu ko waxee fii VIP.
Waaw, business bi alhamdulilah ñu ngi si koom. Ku nekk xam na ne time biñ toll nii moo nekk time yi wanteer. Wanteer nag boo ko déggee mooy comme nga waajal julli bi, ñëw si marché bi jëndal xale yi yére pour ñu mun a am lum sol, wala nga gis ku ñëw jëndal ay jabaram yére pour mu mun a am lum sol si julli bi. Wanteer bi nag time bi ñu ngi si kawam comme niñ ko dee defee. Wanteeru tabaski nag moom daanaka ngoon maa bi moo dee gën a dox, comme nit ñi suñ añee ba pere. Bu dee weeru koor nag suba bi moo dee gën a dox balaa naaj bi dee tàng.
Waaye weeru koor bi moom moo ëpp doole, parce que suma comme ñi nga xamante ni ñoom amuñ doole bu baax, daanaka suñ jëndee piis yi koor bi, waaw, tabaski gi moom duñ dee jënda, wala nga xam ne bu ñoo jënda tamit tuuti la ñoo jënda.
Suma maas,
Waaye ñu ngi si kawam daal, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Gis na right na fu nekk nii, ñu bari dañ dee wax tabaski baa ngi ñëw, nit ñu ngi dem si marché jënd ay bagages yi, waa sàcca daf dee bari. Ndax yéen seen fii loolu daf dee am?
Waaw, sàcca moom mënut a ñàkk si business bi, because da nga dee toll benn time boo xamante ni da nga dee busy, busy boo xam ne pour nga contrôler nit ñu bëri daf dee nekk problème. Waaye sant Yàlla, suñ fii mu ngi amee caméra, anytime dañ ko dee repeat, lu xew lu nekk dañ ko dee xam. Comme suñ jaayee ba wàcce nii, guddi bi dañ dee repeat, comme maanaam ñu xam dee bi naka lam demee daal. Waaye sàcca moom ak mënut a ñàkk si business daal, parce que foo xamante ni dafa dem ba 20 something people ñu nekk si biir, ñëpp dañoo nekk di jaay, kenn moo nekk pour contrôler, pour mu mun a contrôler loolu yëpp tamit dafa nekk problème. Waaye danañ dee bàyyi xel daal si business bi bu baax a baax daal.
La nga amal pour waxal sa client yi right now as time yi, man may wan wanteer la VIP fo, parce que tabaski baa ngi ñëw nii right.
Waaw, wanteer la, comme nu nga ko waxee rek, tabaski baa ngay ñëw, fii moo nekk VIP shop, waaye no stress. Waaw, no stress la ñoo dunda ñun. Ñun ñi fi nekk yëpp ñu ngi am jàmm. Ñun si suñu biir client yi bu ñëw dinañ la dalal, jox la toogu nga toog, ñu jëndal la ndox bu sedd nga naan, nga wax ñu loo bëgg ñu jaay la. Te wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, mosuñoo jaay benn client mu dem di jéem a complain suñ kaw, parce que léegi jaaykat yi piis yi moom bëri na ñoo xamante ni dañoo ñeme Yàlla daal. Dañ lay jaay loo xamante ni mbasin riis la, ñu ne la seconde jasine laa la jaay, waaye ñun nag suñ sob bi amul lool. Ñun moom boo ñëwee dañ lay jaay lu rafet, lu am classe, lu quality. Soo demee boo sañsee, ku la gis day kontaan ci yow, nga mun ñu indil kooku noonu. Ñun noonu la ñoo businessé ak nit ñi.
Jërëjëf, kii moo nekk Thiat Sanse VIP rek. Boo ñëwee fii rek, moo nekk ndaw rek, boo ñëwee da ngay mun a sanse ba right, ba rafet. Kon ba léegi ne duñ def dara, dinañ bàyyi keneen ki moom mu ñu wax tuuti rek, moo xam ne moom tam daf dee def ay sanse yi si biir, different kind of piece yi. Mbaadiŋolu, comme ka fo la ɲaameŋ teŋ doroŋ, atelu le ye a tinna moolu be programme ke, atelu le ye a tinna m be jaŋ bii. Woto Ɲombaato TV rek, niŋ ali ka wo juubee, ka subscribe Facebook, YouTube, anywhere rek, social media platform to, niŋ i ko Ɲombaato TV rek, i be moolu je la. N ka ɲiŋ ne ke le, Tobaski ka naa, comme n ŋa a fo la ɲaameŋ rek, jaŋ classe feŋo le be jaŋ, feŋ miŋ ye a loŋ ko quality, niŋ i naata Alo VIP Shop. Mu koy, comme nu ko dee defee rek saa su nekk rek, fu nekk nii Alo VIP Shop la nekk. Léegi fi moo nekk price yi ñoo xamante ne opposite jàkka bi rek fii la nekk. Ba pare dafa am ay, maanaam dama wax la piece quality, gesner, bordé yi, ay façon façon yi fii. Boo ñëwee fii rek da nga bëgg a sanse, nga bëgg a sol lu rafet rek, ñëwal fii. Bu fekkee ne sa alaaji mu ngi ñëw, Tabaski baa ngi ñëw, lu may wax ne rek, ñëwal si Alo VIP Shop, da nga am piece yu rafet. Kon ba léegi nag, toppal ñu, Ɲombaato TV la. Léegi nag man na fàtte lu bari ak suma caméra person, Alaaji Mbaron. Thank you so much. Follow us, YouTube also.
Ay duniya, Alhaji Mansour, borom ñaari kaala ya bil liqa. Ay duniya, Sidi Ahmed Seetawu Maodo bil liqa. Ay duniya, Mam Abdul Aziz, sama turandoo bil liqa. Ay duniya, borom daara je, borom daara ye bil liqa. Waaw, waaw. Ay duniya, Seydi Jamil Seetawu Xalifa bil liqa. Ay duniya, Serigne Moustapha tawu Xalifa bil liqa. Jàmbaar yi dem nañ. Ay duniya, borom gaynde njaay, jàmbaar ja dem na bil liqa. Ay duniya, soxna Ummu Xayri, borom waañ wa bil liqa. Ay duniya, Sëñ Abdu Al Amin, mag ña raw nanu bil liqa. Al Amina, Al Amina, Sëriñ Abdu, jàmbaar ya dem nanu bil liqa.